La ilaha illallah. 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 Addi Maam Cheikh Fall.
Jërëjëf Serigne Touba, jaroo lekke Maam Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi ziar ñëpp di am mbégte bu baax ak contentement ci penc mi ñu taxaw. Sababu li ñu tax ñu tax muy pencum Daaru Minan ci buntu ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Waaye sabab bi mooy woote bu mag boo mu woote ci turu Yàlla ca mi am suba ci alxames ji incha allahu taala, ca ki nga xamante ne moo jiite kuréel gi di Serigne Maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall Naara Kawsara mi nga xamante ne moom la Serigne Amdi Fall xalifa général ku lu Baye Fall moom Serigne Modou Mbenda jox ndigal li mu ànd koog ñi ko war a àndal yëpp. Ñu ñëwoon nag andi liggéeyu président Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi du Sénégal, waaye taalibeb Serigne Dame Fall Saliou Daarul Xafoor doon ab Baye Fall. Ma ñëwoon man Moustapha Diop ànd ak sunu jëwrin Baye Fall kenn ak sunu jëwrin Moustapha Guèye nga xamante ne ci xidmatu maam Cheikh Ibra Fall lanu bokk, waaye ci teewaayu sunu jëwriñ ji ci sunu ndeyjoor di sëñ Makumba Mbuub nga xamante ne lu Pape Modou def organisation ba lépp ci loxoom lay tegu, muy magam di xaritam, ak sunu rakk ji di sunu jarbaat di sëriñ Xaadim Baye Fall mi nga xam ni boo ko tuddee tudd suñu am di xadi. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi ci wéral ko barkeb Cheikh Fall, ak sunu rakk jëlee di sunu baay nag di sëñ Ibra Ñang nga xamante ni lépp loo xam ne daa jublu ci ay gàtt ci taxawaayu dëgg moo wóor moom moo koy taxawee. Ñu àndoon andi liggéeyu Pape Modou Fall, mu toll woon ci mën naa bañ a wax sax lim bi, waaye mu toll mu doonoon ceeb ak aw nag ak suukar ak café, mu doon lu mu xeeb nag, waaye da ko barkeeloo ci bis bi nga xamante ni moom la Cheikh Modou Mountakha woote, jël loxo lépp teg ko ci loxol sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda teg ko ci loxol sëñ Maam Cheikh Fall. Ñu ñëwoon fii doon andi suñu barkeelu ci ndigalul président Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi du Sénégal Baye Fall. Xam naa ne loolu daal xam naa ne moo ci doon kaddu yi. Ñuy ñaan nag ci barkeb Cheikh Fall, yal na fépp ceeb bu ci ne yal na ko suñu borom ful, yokkal ko Cheikh Mamadou Mountakha ci ak dundam, wér ak wérle, defal ko sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Bu leen ko defalee rek la maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daan wax laa ciy teg. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daf daan wax ne boo nekkee ci gaal bëgg a mucc, bëgg sa ëmb mucc, nee na bul ñaan a mucc, bul ñaan ëmb bi mucc, ñaanal gaal gi mucc. Bu gaal gi muccee di nga mucc, sa ëmb mucc. Moo tax bu ñaanalee Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi ci wéral ko, ñaanal ko sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak ku nu jaboote ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ñaanalaale na ko suñu bopp ndax ñoo ngi ci biir njaboot gi. Wasalaamualeykum minallahi wa barakaatuhu.
Bi mbokki jullit ñi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi fii tey ci Touba ci Daaru Minam, teew ci bis bu mag ba am solo boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko santoon ki nga xamante ni mooy xalifa général de Baye Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Waaw, kilifa gi ñu wax nag Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi du Sénégal, jiite tamit mu coalition bu mag bi ñuy wax républicain ànd sàmm suñu réew, yable woon fi, yónnee fi ay teraanga yu am solo. Nu ànd koog Serigne Baye Fall Kend mi ak Serigne Moustapha Diop mi, Serigne Macoumba Mboub ak Serigne Ibra Ndem. Bu loolu jàllee rek, mbokki talibé ñëpp am ci mbégte mu yaatu, kontaan ci lool. Nu koy ñaanal ci kàttanu Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall mi tax muy jëf, yàlla na ko Cheikh Ibra Fall taxaw ci barkeb maam Cheikh Ibra, barkeb Sërif Assane, barkeb kullu waaju baax ju musa wàcc ci kaw suuf ba laq ngërëmal Yàlla. Jëf ji kawe na lool, am na solo. Sëriñ bi sant na ci, gërëm na daayira bi nga xamante ni moo jiite liggéey bi, ñu ànd koog sëriñ Baye Fall Kend mi ak sëriñ Moussa Diop mi. Seen mbégteeg seen kàddu yi cant foo ko natt rek weesu na ko. Te Pape Modou wax dëgg Yàlla day ku ko xam-xam ni lu baax rek ko ñor, fépp lu baax war Xam na ko te mu ngi fay feeñal jëfam, àddina bépp seede nañ ko. Kon nu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom yàgg koo dooleel, defal ko tawfiq ak taysiir ci barke borom Touba. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi di siyaare bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg lool te wér, di ko ñaanal jàmbaaram bi Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda mu yàgg lool te wér, yàgg a woote ñu yàgg ko wusi ba naal yi mu naal liggéey maam ja, suñu borom kàttanal ko mu defee ko na mu ko bëgg te ànd ko ñun taalibe yëpp, barke Sëriñ Modou Fall Mbenda. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ñun nag suñuy kàddu dañuy sos rek ci kuréel gi nga xam ne moom lañ jiite, muy daayira Xidmatu Maam Cheikh Ibrahima Fall bu Njaareem. Tey jii ñu ñëwoon doon jëbal si seeni addiya, di ñaan nag suñu borom dafa leen tawféex. Di siyaare sama Sowa Diop ak Serigne Makumba, di siyaare Serigne Xaadim Diop Baye Fall bu baax a baax ak Ibrahima Ndem, ñoom ñëpp ñu leen di siyaare bu baax a baax. Bu loolu jàllee nag ñoo ngi sant bu baax a baax sunu xarit, sunu wóolare Pape Modou Fall. Noo ngi koy ñaanal ci barke borom penc mi, sunu borom yàlla kàttanal ko te defal ko tawféex ci barke Mame Saliou Fall. Pape Modou, murid yëpp ñu ngi lay ñaanal, Baye Fall yëpp ñu ngi lay ñaanal. Gis nañ sa pas-pas ak sa yéene ak sa bëgg-bëgg. Ñoo ngi ñaan ci barke pàkk bi daal, li nga xam ne mooy sa mébét te mooy sa yéene ci réew mi, yàlla na loo ko Sëriñ Tuubaa defal ak Maam Cheikh Fall te mu jig la ci doole Cheikh Fall. Jërëjëf.
Mu am pas-pasu jëf ci te wóor na ni am na ñoo xam ni kat ñoo ko ëppale fuuf, waaye da leen ëpp xol ak pas-pas, te pas-pas bi mooy lépp nag. Kon nañu ngi ñaan ci doole maam Cheikh Ibra, suñ borom dolli ñu ndimbal ñun ñëpp, ba lépp lu sëriñ bi jëflu ñu bokk ci ña koy amal. Ndax moom mbir sotti nga xam ni sotti na baax na, waaye nag nga tax nga xam ne la tax mu sotti, sa jëfa nga ca biir, mbaa sa jëmm ne ca biir, mbaa sa xalaat ne ca biir, loolu ab taalib war a sàkku. Te loolu nag mooy lii ñu nekk nii, ndax am na ci gàttandu goo xam ne am na ci yoo xam ci lii mu indi, ñun xam nañ bu baax a baax ne ak gàttandu am na ci. Loolu nag day indi ni baatum digal moom fu mu la yebal moo la fay jiitu. Waaw, sant nañ ci bu baax nag, di ñaan yàlla suñu borom dolli ñu ndimbal bu baax ba lépp luñ bëgg saa borom defal nu ko.
Mooy bi ci biir kër sëñ bi, waaw.
Tam jaare ci maam Cheikh Ibra, ndax moom lu jaare ci moom rek dala koy defal ba noppi nag sàmmal la ko. Ñu ngi sant bu baax nag, di ñaan yàlla suñu borom defal fan nu gudd ak wér ci doole maam Cheikh Ibra. Fu mu bëgg a àgg daal na fa àgg. Ñun ñiit fu mu bëgg a àgg yàlla na fa àgg doole maam Cheikh Ibra.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Addi Maam Cheikh Fall.